Duñ ko séddoo.
Xam nga Amérique boo liggéey at bi dee, da ngay am njaboot, da ngay dem bind income tax ci retour, ñu retourné la taxe ya nga fayoon.
Taxe yi nga fayoon yëpp.
Waaw, xale bu nekk dañ koy fay. Léegi papa ji ak yaay yi léegi dañ koy xëccoo xëccoo bu metti ak léeg-léeg papa ji yollee ko dem
Waaye daf
Jël ko.
dem fiil ko daal di koy jël te kenn du yëg. Waaye léeg-léeg ñu dajeeg yaay ji féroce.
Waaw.
Moom ñu teel a xëy jël ko, mu jur coow ci kër gi.
Dem jëli ko. Mu jur coow ci kër gi. Yëpp ay jafe-jafe tukki la.
En général yooyu la ñuy dajale pour ñëw Sénégal wala pour def ci ay besoins yu costaud.
Wallaay.
Donc problème la yoo xamante ni dañ koy waxtaane rek, dañ koy waxtaane.
Wallaahi. Dañ koy waxtaane. Dinañ ci jukki benn par benn en tout cas ci émission Baba Abdou Thiam. Jërëjëf Kor Ndeye Mbaye.
waaw Alima, waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla, lañ doon xaar ci émission bi gis nañu ko. Di ñaanal Abdoulaye, Yàlla ko sunu borom teg loxo ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, allahumma amin.
Am na ci loo xamante ne nii tuuti na man sama gémmiñ ma génne ko sama gémmiñ, waaye ñi fi toog doy nañu seede. Waaye loolu nga nekk di ci taxaw, Yàlla na sunu borom taxawu ci barke Serigne Babacar Sy.
Allahumma amin.
Boobu ba léegi yaa ngi ci, kenn fekku la ci. Te barke Serigne Babacar Sy, bu fekkee am na dara ci Serigne Babacar Sy, billahi sunu borom da lay defal ndam.
Wallaay
Te Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke yonent bi.
Allahumma amin. Allahumma amin, allahumma amin.
Man suma xol tooy na trop ci yow.
dëgg la.
Yàggoon naa la naw, waaye tey gën naa laa naw.
Dëgg la.
Ndax am na ci loo xam ne nit bu ko waxul nga dégg ko, wala jëfu ko ak yow, doo ko gëm.
Wallaay doo ko
Wallaay dëgg la.
Mais kon Yàlla na la Yàlla suturaal ci barke Serigne Babacar Sy.
Allahumma amin.
Te ñaan Yàlla réew mi sunu borom def ci jàmm.
Allahumma amin.
Abdou, réew mi Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Allahumma amin.
La mam Abdou doon wax naan tàppe xol yi, ba mu koy wax kañ la woon?
Wallaay
Yàgg na.
Waaye c'est le moment,
Tey la war.
c'est le moment.
c'est le moment, c'est le moment ñu tàppe xol yi.
wallaay
Wallaahi.
Xol yi gaaw nañoo jóg, nit ñi gaaw nañoo xeex, gaaw nañoo dóor.
Wallaay.
wallaay.
Nanu bàyyi loolu te jàppalante te Yàlla rek tax. Te fii koo fi xas sa nawle nga xas.
Dama
Sa bopp nga xas.
Billahi, koo fi xas rek sa bopp nga xas.
Sénégal moo bokk.
Boo ko toppee ba ca biir yéen a bokk maam.
Rawatina nag koo xamante ni nii yéen a bokk nekk la vie de tous les jours. Ndax Alima mi nga xamante ni gisantewu leen, déggantewu leen, billahi amul jot toog di la yàq.
Wallaay dal doxal du ko tal
Jotu ko, du ko tal ko,
Dëgg la.
talu ko.
tal na leneen. Waaye yéen ñi nga xamante ni ñun ñooy bokk du nekk ngalawaay, bis bu Yàlla sàkk ñuy gisante noonu bu yéenante jàmm.
Wallaay, tous les jours, wallaay.
Te nit ku ci nekk fu sa wërsëg jeex, barke Sëriñ Babacar Sy, da nga fay jóge. Te sunu borom du la fi bàyyi nga lekk sa wërsëg nag ba jeex, mu la fi bàyyi nga lekk wërsëgu jàmbur yi, du mënta ne.
Mënta ne. Déedéet.
Kon na gars yi dellu si waat seen xel ci Yàlla, te ñaan Yàlla réew mi sunu borom def ci dal ak sutura ci barke Seydi Aboubacar Sy.
Amin.
Te nag sutura googu ñun na ko ñëpp ñaanandoo.
Allahumma amin.
Boo xoolee li ñu dund génn ci moment bii, janvier bii, dund nañ ci fitna yoo xamante ne nii Yàlla bu mu amati ci réew mi ci barke Seydina Muhammad, Yàlla bu mu fi amati.
Wallaay. Allahumma amin.
Di ñaan Yàlla rek prochaine mbaboor
Xaas Pape Malick.
ñëpp ñibbi si.
Alaaji Pape Malick, wallaay namm nañ ko gay.
Wallaay paa bi man nag caam.
Non, day noppalu ko nag jaamaat la jaam
Xam nag léeg-léeg nga bëgg koo dóor,
Man nag paa bi dama ko faade.
Wallaay doodo, mais ñun ñoo ko njëkk a faa, ñun ñi nekk ak moom ci plateau bi.
Non, man xoolal dama leen seetaan may xoolal damay ree ba daanu.
Borom mbaal yi jàmm la, wallaay ndeysaan. Léegi mu dellu si incha allah.
léeg-léeg nga wax ba ci yàgg bëgg koo dóor, sama yaram, sama xol tooy.
Waaye Yàlla ko Yàlla paa boobu, Yàlla Yàlla guddal fanam.
Léegi nag mun la doo ma bàyyi.
Waaye da cam dama bàyyi ma naa cam.
Waaye yow daa ma baax.
Loolu nga ni profité di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Serigne Babacar Sy.
Wallaay. Allahumma amin.
Sunu borom defal nu sutura. Xaas bugaan mi nga xamante ni moo jiite kër gi, sunu borom defal ko jàmm, defal ko sutura ci barke Seydina Muhammad.
Allahumma amin. Amin waay. Allahumma amin.
Ndax bëri na ci ay Sénégalais yoo xamante ni bu nu amoon esprit bi mu am, wala ñu am jikko ji mu am, léegi Sénégal avancé.
Wallaay.
Ndax moom mbir gisoo si sa bopp, tuddee ko ñeneen, jox ko askan wi, loolu as gor rek ko man.
Wallaay ndeysaan. Wallaay dëgg la.
Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura ci barke Seydina Muhammad.
Wallaay dëgg la. Allahumma amin waay. Allahumma amin.
Arpan suusu
waaw.
Seydina Muhammad.
Wallaay jërëjëf, jërëjëf Thiam. Alaaji Yuusu, jërëjëf yow tam Dieng.
Jërëjëf Alima, damay profité ci occasion bi rek. Lii moom njiitu réew mi laa koy waaw dagaan.
Adressé.
Waaw.
Parce que Alima, xam nga ne Amérique nit a nga koy def plus de 20 ans mënul am kayit,
nga ni
Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
près de 30 ans.
bu ma waxati li
Te réew bu fa def 10 at,
Am nañu ci am pagaay.
Wallaay Youssou, maa lay dëgg yow, maa lay dëggalal loolu barke Alaaji Fall.
Am pagaay.
réew bu fa am 10 at am nga possibilité am ko.
Wallaay dëgg la.
Lépp ci àdduna négociation. Sénégal ak Amérique am nañu relation yu am solo yoo xamante ni lu ñu bëgg négocier war nañ ko mën a teg ci table bi, négociation la.
Youssou, lii est-ce que doo ko indiwaat beneen mardi bii di ñëw?
Jar na ko de,
jar na ko de.
Mën naa ne parce que ñi
jar na ko.
Loolu débat la.
Point bi am na solo de,
ngi ñuy yónnee message fu nekk di wax seeni jàmbat.
Loolu débat.
bi
Billaahi ah
Te xajul ci bii.
am na solo.
ah
Youssou, li ngay wax ni moom am na ma mag joo xamante ni def na fa 22 ans.
waaye yow li ma ci am ci mbokk yu fa
Astafurlah, 23 ans.
23 ans.
23 ans, 2000 la demoon, 2000.
24 ans, 28 ans. Billaahi am na ñu ma xam ñoo xam ne 94 ba tey ña nga
Barke Alaaji Fall.
Nga ni
amuñu kii, maa la wax lii.
23 ans.
Te loolu lu ñuy négocier la rek entre gouvernement. Du dara, du dara.
Négociation ñaari dëkk la rek.
Waaye ma ne Japon ba ma un Brésilien bu wàccee Japon, automatiquement day dem ñu jox ko kayit, lu ñu négocier rek.
Dëgg la.
Amoon ay temps iranien yi bu ñu ñëw pour dugg Japon duñ soxla visa, lu ñuy négocier la rek. Mais jot na nag suñu njiit yi, mais Sénégal li fi étranger yi di dugal ci doomi xaalis par at, bu ñu la waxee nu mu toll.
Mais c'est pas pour rien ñu def leen 15e région.
Donc ñooñu ñooñu jar nañu taxawu.
Diaspora bi ñooy 15e région. Dëgg la.
Bagage yi ngay wut di ko indi, lu ci ëpp boo ñëwee nga naan du fi dugg. Vélo bu beesul du dugg Sénégal.
Bu ma waxati lii.
Sénégal defaruñu vélo.
Dëgg la de.
Barki démb dégg naa ñaan pneu bu beesul du dugg Sénégal te defaruñu pneu.
Dëgg la de.
Donc ñoom li nga xamante ni mooy tax seen ñëw ak seen am-am yomb, nañ ko fexe yombal.
Muy kayit yi.
Ndax ci njaboot gi lañu te wax fa dëgg Yàlla Sénégal leen war a taxawu.
Dëgg la.
Donc ñi ngi ñaan président ak le ministre tutelle ak le ministre des affaires ak le ministre des Sénégalais de l'extérieur ñu xool naka la ñuy
Sénégal de l'extérieur du Aïssata Tall Sall wala jóge na fi?
Kan la ci?
Aïssata Tall Sall.
Ah.
Affaires étrangères.
Affaires étrangères. Ah, bokkul ak Sénégalais de l'extérieur.
Bokkul, dañ dolli sax donc.
Xam nga nag suñuy jàmbat war naa mën a faju kon.
Kon ñaar lañu.
Am nañu ñaar.
Kan ak kan la?
Affaires étrangères.
Ak Sénégalais de l'extérieur.
De l'extérieur.
Eh way daw.
Donc ñooñu nañu fexe ak njiitu réew ñu xool yan négociation la ñuy négocier ak les Américains. Moo Europe sax léegi yomb.
Waaw.
Ñu fexe nit ñi am ay këyit.
Surtout.
Ndax seen droit dëgg ku fa def 10 at war faa.
War faa mën a am kayit.
Donc taxaw boobu ñu ngi koy sàkku ci njiitum réew mi. Di kontaan ci téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp. Waaye Alima, xam nga talaata bi passé dañu nekkoon ci tiis ba ma bëggoon remercier ay nit, mënuma ko.
Jar na ko.
Taxawaay boo xamante ni nit ñi dañ ko am ci
1er janvier, sargal Ndakaaru.
Ndax dama sargal Ndakaaru, Alima Thiamas, ci bis bu compliqué.
Wallaay dëgg la.
Làmb ji guddee. Yuusu maa jigéen di tëgg.
Di tëgg.
Waaye ne woon naa ñaari Yuusu la.
Wallaay dëgg la.
Ku xëy da ngay tànn Yuusu bee rek wala ba ca des.
Wallaay dëgg la.
Tubaarkàlla, nit ñi ñëw taxaw ma taaral bis bi ba mu Tubaarkàlla, Alima Ndione.
Wallaay da ngaa baax jëng. Da ngaa baax jëng.
Yor communication ba def ca la ci war a def.
Da ngaa baax jëng.
Na mu mel. Waaye mënuma bañ a remercier Babacar Peya Samb.
Da ngaa baax. Dëgg la.
Askanu Sambine, askanu Birane Ali bii sax laay wax.
Wallaay.
Ndax seen taxawaay ci bis bi ñëpp gis nañ.
Wallaay ndeysaan.
Tubaarkàlla, Linguère Degene Diop ma nga ko Houston di daan dooleem, di xale bu am jom, surtout Cheikh Omar.
Mooy borom pano yi.
Linguère Degene Diop.
Waaw.
Soxna Thiam ay borom pano yi.
Ah, soxna ay borom pano yi.
Soxna Thiam daanaan di ma nga France.
Wallaay.
Tubaarkàlla, nga xamante ni avant, pendant et après événement bi yëpp daf ci taxaw.
Macha Allah.
Def ci liggéey bu am maanaa soxna Thiam. Bokk ndeyu Marie Gueye Seck. Ah, maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax, nday Awa Samb. Borom Genève, naaru Biro Fall, doomu ndeyu tubaarkàlla Njéeme Samb. Sey ah, moom it taxawuma ci bis bi taxaw ko amul ah.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, maître lii Kaba.
Notaire bi.
Ay boobu Boubacar.
Bekaay Moussa.
Tubaarkàlla, maa ngi koy remercier bu baax a baax.
Bekaay xaali nar bi.
Laay waaye Alima bébé baax.
Su ne lii ka nuyu naa ko, namm naa ko lool.
Ah, Ku ko namm gis ko.
Lii ka.
Moom anamu.
Namm naa ko bopp loo.
Rek di baax.
Laa ilaaha illallaah.
Tubaarkàlla, di mën lu rafet te di ko def.
Walaay jikkoom la te boolewul dara ak wax.
Yàlla
Boolewul dara ak wax lii ka.
Mi ngi ci réew mi.
Ah, maa la wax lii.
Bëgg naa ko gis de.
Fall ñu ngi koy remercier bu baax a baax.
Walaay walaay.
Waaye bébé baax madame Diouf.
Kor Papa Diouf.
Kon Papa Diouf.
Wallaay.
Bu baax.
Wallaay.
Borom ceebu jën ja.
Yónnee Bu bëree bëri.
Laa ilaaha illallaah.
Jikkoom la.
Bu baax vraiment, ma koy remercier.
Wallaay dëgg la, yaayu Mouhamed. Wallaay.
Taxawu jëkkëram rek.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, ndax xam ay nitu démbam téye leen. Kenn du bett doomu ndey bu naas.
Dara fëkku ko.
Waaye tubaarkàlla, ndey ma ci jubu Alima.
Chéri Lamine Ndaw.
Lamine Ndaw.
Borom cuuraay yu neex yi.
Cuuraay yu neex.
Si yus sama kër ngay toj.
Cuuraay.
Ci lay nax mbay galle.
Mélange la.
Ci yow nday mati jugoo jox ci lay nax galle fi mu ne.
Ay mélange yu am maanaa.
Maa la wax loolu.
Tubaarkàlla, Awa Diallo.
Wallaay.
Moustapha Niang. Ñëpp mënu ma leen a. Waaye Toumane Ndiaye mention spéciale.
Tumaani.
Sëñ Fallou Dieng mention spéciale.
Wallaay.
Kam Teranga jili CSB may sa géy sant Yàlla boutique, tubaarkàlla, Yàlla neen Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Waly Balaa ko Seck, Adja Kine la Mam Bamba.
Wallaay.
Mor Thiam Géwël.
Wallaay.
Géwël Diouf.
Wallaay.
Tubaarkàlla.
Meer Njaabi.
Ma jàppale ñëpp ci bis bi, aw ma seen fay.
Ñoom meer Njaabeeg ñëpp.
Toogee fii di ko lim meer Ndiaye, ah, du ma fi jug te mbaboor mi la rek dama doon buruxlu.
Wallaay. Wallaay.
Gannaaw nag lu dul doy nu mu toll doy. Ma leen di seedeel ni ku ci jàpp ak foo mën a ne ak foo mën a toog, ah, maa ngi lay remercier, remerciement boo xamante ni am na tàmbali waaye amul fin.
Wallaay. Dëgg la.
Vraiment di leen remercier, di leen jox rendez-vous nag, di leen wax ne Sargal Dakar bii di ñëw mooy gën a.
Rendez-vous lay doon nag, loolu la ñëpp bëgg. Nga defal ñu ko rendez-vous, incha Allah, at mu ne ñuy àndandoo ak yow daje di daje Sorano, ndax bii passé neexoon na loolu. Yal na Yàlla defal la jàmm yow itam bu baax, ndax réew mi dañu laa bëgg, te keroog xam naa ni yëg nga ni réew mi dañu laa bëgg te dañu laa fonk lool.